Se passe, attitude boobu moom nga war a am.
Ñaari nationalité Karim Wade, Ndeye Fatou, du guleet ñu ciy wax, daanaka saay su ne dañu koy sulliwaat.
Ci pandaw gi dañuy gis ne Karim moo ci am dëgg, Khady, parce que Karim Wade, wàllu double nationalité ñu ngi koy agité depuis 2011. Loolu jàll, ñu dem élection présidentielle 2019. 2019 bi mu jàllee parrainage bi ñu koy téyee ci candidature, évoqué wuñ problème double nationalité ci mbiru Karim Wade. Te it wàllu nationalité ci jamono ji ñu toll, Khady, dafa nekk un débat boo xam ne dafa puéril. Xam nga pourquoi mu puéril? Fi ne nii àdduna bi ñëpp a tasaaroo, ñëpp a jaxasoo, ku nekk dem nga fu ne am fa doom wala am fa njaboot. Léegi nag buñ bëggee seet ku nekk ndax yow fii nga jógee, say juróom-ñaari maam ndax ci fii la ñu cosaanoo, yaakaar naa ne problème bi fa lay dooree. Ndaxte lu jëm ci double nationalité, ñëpp xam nañ ne moo tas Côte d'Ivoire. Affaire concept ivoirité moo fa indi jafe-jafe ak tolof tolof yu bëri yu ñu jànk wanteel. Et au final, celui bi nga xamante ne moo waraloon coow loolu, il a été le président de la Côte d'Ivoire, te ba tey mooy jiite Côte d'Ivoire. Donc dafa am yoo xamante ne da nga ciy ñaaw te du jëriñ dara. Karim Wade, lu ñu mën a wax ci wàllu double nationalité, mënuñu fexe ba ne du sénégalais, parce que baayam di maître Abdoulaye Wade nekk fi président. Kooku mënuñ koo dindi seppi ko ci population sénégalaise. Kon xam nañ ne am na benn ascension wala ascendance boo xamante ne ci peuple sénégalais la jógee, muy ci waajuram bu góor. Yaayam nag moom, ñëpp d'accord nañ ne ci tugal la baaxoo ak lu mën a am. Karim exercé na des fonctions étatiques au Sénégal, te yaakaar naa boobu ba léegi sénégalité mu ngi koy revendiquer ci lu mu mën a doon. Kon nag tey jii di souligner ce débat wala di ko soulever, pour man on a d'autres choses à faire, surtout que su fekkee ne ki koy def ci opposition la bokk. Ñoom ñëpp ñuy ay opposants nekk à la conquête du pouvoir. Yaakaar naa ne si wàllu li ñuy jëm ci rivalité, di ko exercer en face, maanaam ci pouvoir, moo gën a jekk, moo gën a yenu maanaa que ñu koy exercer entre opposants, parce que on ne sait jamais. Et au second tour, si un des candidats de l'opposition va au second tour, léegi un Thierno Alassane Sall, bu dee moom la, est-ce que du xaar soutien Karim Wade? Bu dee Karim Wade la, est-ce que Karim Wade du xaar soutien Thierno Alassane Sall? En politique, il faut savoir anticiper. Te y a des actes yoo xam ne soo ko posé, yow yaa teg ay prémices yoo xamante ne ëllëg yow ak nit kooku noonu mun ngeen bañ a mën a ànd ci politique. Te je pense que loolu, entre opposants, c'est pas élégant.
Mu ngoog Abdoulaye, fi ñu toll ci processus bi, candidat am na sañ-sañ dénoncer beneen candidat, waaye ndax mën nañu jàpp ni c'est de bonne guerre, wala bu fekkee entre ñoom ñi faree ci kuje gi dafay arranger waa nguur gi?
Waaw, mais xam nga, bu fekkee ne c'est sur wàllu nationalité bi, ñaar constitution bi moo bind ni ku bëgg doon président Sénégal da ngay nekk fala budd sénégalais 100%. Parce que tamit, comme ni ñu ko waxee sànq rek, nga yor ñaari double nationalité, fonction présidentielle, c'est la plutôt fonction de ce pays là. Yow lépp luy engagé dëkk bi yaa ko jël. Léegi bu fekkee ne da nga am ñaari nationalité ba pare privilégier sa deuxième nationalité au détriment de la première nationalité bi tax ñu fal la, loolu day andi jeexi jaaxa. Donc dëxë nañu ko. Léegi nag dañoo war a respecter li nga xam moo di constitution bi sur le principe. Léegi nag Karim Wade, fu mu toll nii, werante si wàllu double nationalité am, defe naa ne war nañ ko jamono ji féetale ginnaaw. Lu tax? Parce que moom si wàllu boppam, mandataire am dem na conseil constitutionnel dugal kayit bi firndeel ni moom sénégalais 100% la, amul beneen nationalité. Donc dañuy jàpp ni jusqu'à la ba fu ñu toll nii daal, il est exclusivement de nationalité sénégalaise. Maintenant léegi nag jongante si la ñu nekk. Léegi nag ay opposant, diggante opposant ak opposant, dëgg la naam. Bu fekkee ni lii, su fekkee ni par principe la ko tegee, def naa ni yoon la. Mais bu fekkee ni nag dañ koy teg wala keneen teg si loo xam ne pour faire ombrage, parce que yow jàpp ne kii moo la sut lees wala moo la ëpp dayo wala leneen, loolu nag moom dafay jur leneen si sur le plan politique et par rapport ak résultat yi ngay xaar ak keneen ki lu muy xaar. Donc jàpp naa ni opposition bi ñoom seen wàllu bopp, ñoom ku si nekk war na couvrir sa morom, parce que ñoom ñooy soxlante soxlantante boobu ñuy soxlantante. Si premier tour bi day am, si deuxième tour bi day am na day am. Donc il faut quand même ñoom ñu xam ménager leurs efforts pour véritablement créer des plages de convergence et de possibles retrouvailles. Mais l'un dans l'autre, Karim Wade, jàpp naa ni nag du xam ne lii motif de rejet la si candidature am ba pare muy caaxaane di ñëw conseil constitutionnel ak double nationalité.
Mu ngoog Abdoulaye, ñu wax ci ab projet bu ñu xayma ci lu tollook 9 milliards ci suñu ay koppar ngir xeex mbënn mi ci Sénégal, rawatina diwaanu Ndakaaru, Touba, Kédougou ak Kolda. Direction de la prévention de la gestion des inondations moom moo ko sabab, waaye Agence française de développement moom moo ko war a financer. Cérémonie bi ñu doon xaatim lëkkaloo bi, ñu ngi ko amaloon tey ci suba ci teewaayu préfet bu Ndakaaru, waaye itam Tidiane Diallo ak Madani Marika.
Ngir xeex inondation yi ñu faral di gis ci yenn gox yi, waa Direction de la prévention et de la gestion des inondations lancé nañu tey benn étude hydrologique et hydraulique ngir xool yan matukaay lañu war a jël ngir régler mbir mi ci zone yooyu.
Tey xam nañu taw bu nekk bu tawee Sénégal ak fan la taw, lan lay jur ci wàllu inondation. Loolu mooy cartographie bi nga xam ne jotoon nañ ko def. Bi ñu ko defaree ba pare nag, dañu ne du ñu yem foofu. Léegi lan mooy pexe yi? Wan ngeen nañu ne fii dafay inondé, fii dafay am remontée de nappe, fii yoonu ndox la, mais duñ ko toog noonu seetaan. Lan ngeen ñu ciy dimbalee?
Ci étude boobule, ciblé nañu ay zone.
Waa juróom-ñaari zone la ñu jot a ciblé ci Sénégal, muy diggante Diourbel ak Touba, Ndakaaru jàpp Tivaouane jàpp Joal, Tambacounda, Kaolack, Kaffrine, Kédougou ak Kolda. Ñu ngi fàttaliku nag loolu lépp ci ndimbalu AFD ak Fonds vert climat.
Étude projet bi nag day durer 22 mois, suñ sukkandikoo ci waa Direction de la prévention et de la gestion des inondations.
Générale des douanes mi nga xamante ne xayma nañu dématérialisation intégrale procédure douanière ya commerce externe extérieur. Dispositif boobule, ci fàttali, ñu ngi ko tàmbali fan bu njëkk bu weerub janvier bu atum 2024 ci yenn gox-goxaan yi, waaye itam ci Ndakaaru. Tax administration douanière bi nee nañu ñoom ñu ngi am bés bu nekk lu tolloog 5 jàpp 6 milliards ci suñu ay koppar. Li ni mel nag, bëgg nañ koo gën a lawal ci yeneen i diwaan yi. La ñu ca mbëbët mooy procédure douanière yi mu doon loo xamante ni dafay leer ñaan ñi gaaw, waaye njëg bi wàññeeku itam. Ñoo ànd ci ak Ndeye Khady Diouf ak Madani Mariga.
Kayit yi ñuy soxla ngir war a mën a dédouaner ay bagages yu jóge biti réew, mën nañ koo jaarale ci xarala yu yees yi. Loolee kon door benn fan ci weeru janvier. Liñ ci namm di yaxanal àpp, waaye itamit leeral bépp transaction.
On supprime.
Dañuy dindi nag complètement lépp lu jëm ci wàllum papier. Buñ ci noppee, informatiser ko. Li ni mal nag dina tax document yëpp ñu dugal ko ci biir système bi, mu gën a yombal nag lépp lu jëm ci wàllum dédouanement yi, tax tamit ba ñu gën a mën a nag wàññi njëg yi nga xam ne dinañ koy fay ci formalité yi jëm ci wàllum douane bi.
Njiital douane di xamle ne ci pàcc yu bari lañu jaar ngir mën a yegg si fii.
Tout d'abord.
Faw nag waa douane gën a adapté wu ci xarala yu yees yi ngir ñu gën a mën a yokk nag lépp lu jëm ci wàllum système d'information jëm ci wàllum douane bi, ndax mu méngoog jamono. Ak juróomeelu version bu Gaynde ànd ak plateforme bi di Gaynde Demak, tax nañu gën a boole nag document yi nga xam ne dafay yombalal lépp lu jëm ci wàllum déclaration ci wàllum douane. Gaynde extension moom day gën a nag yombalal lépp lu jëm ci wàllum traitement jëmale ko ci wàllum usager yi.
Traitement des demandes des usagers.
Ñu bëri ci ñi yëngu ci wàll wi, jafe woon na itamit ñu jox bopp bi lépp doxalin.
La machine n'était pas.
Amoon nañ ay jafe-jafe ci yenn suñuy client ñu mën a méngoo ko xarala yu yees yi.
En tout cas dans les nouvelles procédures.
Dédouaner say bagage jaarale ko ci xarala yu yees yi dina mën a tax àpp bi gën a yaxan. Commerçant yi di sàkku ay mesures d'accompagnement yu mucc ayib.
Ngoog Ndeye Fatou, ban jàngat nga ci am?
Suñu wàllu finance yi dañ koo tënk ci lu bëri ci wàllu recette douanière. Kon nag ñoom li ñuy liggéeyal ci wàllu koom-koom gi, surtout que ñoom ñooy les soldats de l'économie, dafay am solo lépp lu ñu jëm nag ngir fluidité am ci liggéey bi, parce que douane xadi, surtout ñi nga xam ne dañu féetewoo côté port, xam nañu ne am na vraiment ay lourdeur administrative yoo xamante ne dafay am ci procédure sooy def wàllu dédouanement wala ngay am yenn démarche yoo xam ne da nga koy def ci secteur douanier. Donc suñu demee ba jël dématérialisation bi def ko d'une manière intégrale, dafay gën a arranger les acteurs aéroportuaires, surtout parce que ñoom ñoo doon ñaxtu souvent procédure yu longue yi nga xam ne da nga koy am au niveau de la douane. C'est vrai, système Gaynde amoon na solo, mais amoon na it yenn jafe-jafe yu ci toppoon. Kon nag suñu defee dématérialisation bi dina gën a baaxal mbir yi, mais aussi dina gën a gaawal, surtout que dem nañ nag ba léegi police ak gendarmerie des na tuuti contravention yi ñuy def sur papier day dem ba nekk ci système informatique. Dox nañ jéego yooyu, xanaa wasaare ko rek moo ci des. Dafa mel ni daal suñuy takk der tey jii dañoo gën a méngoo ak jamono, gën a méngoo ak li nga xam ne moom la mbir yi di laaj, muy wàllu gaawaay, parce que tamit le temps il est précieux, te lu jëm ci gën a gaawal mbir yi rek dafay am solo ci askan wi.
Et justement, Abdoulaye, mel na ni ñiy yëngatu ci wàllum njaay, ñoom gis nañu ci seen bopp ndax ñu ngi koy rafetlu.
Waaw, jàpp naa ni acte de dématérialisation bi ñu ngi ko doon xaar. Comme léegi ça a été matérialisé. Je crois bien que Ñi siy yëngu si secteur boobu daañu si gën a mën a gis seen bopp. Def naa ni lépp li nga xam dafay gën a baral, gën a ñoŋal rek jëm si wàllu secteur boobu nga xam ne secteur économique bu am solo la. Def naa ni lu ñu si mën a def ay jéego dans d'autres secteurs, def naa ni lu war la te lu ñu war a mën a gaawal la. Parce que tamit yàgg nañu koy tudd. Maintenant que c'est devenu effectif, je crois bien que c'est une très bonne chose pour les différents acteurs yi nga.